Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waa ñu daal di wax ci ñii di armée sénégalaise, ñoom nag amal nañ benn opération de sécurisation, maanaam amal ngir saytoog lañ bët ngir jàmmi askan wa dellu ci foofu ca région bu Ziguinchor. Ñii di waa DIRPA ñoo génnee bi le communiqué, mooy la direction de l'information et de la relation publique et des relations publiques. Ñoom waa DIRPA génnee boobule xabaar. Ginnaaw xabaar bi nag, nee nañ amal nañ benn opération de sécurisation foofu ca région bu Ziguinchor. Depuis benn fan ci weeru novembre lañ ko dooroon. Gannaaw bi ñu amalee opération boobu nag, amal nañ fa ay lëñ bët ci yenn gox ba ñu fa nekkoon mën a dellusiwaat ci gox yi nga xam ne dañ fa doge woon, ñu leen tuddee ay daw làqu dem feneen, ngir li ko waraloon nag ñàkk kaaraange. Ginnaaw opération yi ñu doon amal foofu jëm ci wàllu kaaraange ca diwaan bu Oussouye sa ñaagis foofu nag, askano jamono ji mënees nañoo circuler dox nice, waaye lii di comme giit mënees nañ ko wéy di ko topp, ndax jàmm mënees nañoo wax ne dellu si na foofu. Armée bi nag di wéy di sopp di topp kaaraange ak askan wa nekkee foofu ca jàppandal ak taxawaay bu état bu Sénégal ngir lii di jàmm daal di dellu ci foofa ca sud du pays bi, maanaam ca diwaan bu Ziguinchor. Kon nag opération bañ fa doon amal di ko def ñoom waa armée bu Sénégal, ñu dooroon ko depuis benn fan ci weeru novembre, nee nañ daal gis nañ ci ak réussir, ndax jamono ji askan ba mënees nañoo dem di dikk, waaye itam ñenn ñi nga xam ne ñoo jógoon seen yenn bërëb bi mënees nañoo dellu si waat, ndax jàmm dellu na Casamance, comme nes kay waxee ci gox yooyu yi nga xam ne amal nañ fa lii di opération de sécurisation.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.